Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo. Ñu daal di koy door ak Alerte yéenekaay duñu xam ne jamono ji nag lu jëm ci wàllum kérosène mi nga xam ne rek ñàkk na ci réewum Sénégal mooy coow. Yéenekaay gi duñu xamal ne mool yi kay mënatuñoo dem géej, waaye tamit wàllu li nga xam ne rek moom moo di avion yi mënatuñoo naaw. Yéenekaay gi duñu xamal ne fi mu toll nii kay ndaje gu jàmp goo xam ne jotoon nañu ko amal. Alerte yéenekaay duñu xamal ne Sophie Gladima yëkkati nay kàddu ci lu jëm ci googale ko fànn. Moom kay la mu xam ne moo di maanaam daal loole du nguurug Sénégal lañ ko war a jiiñ. Fi mu toll nii nag maanaam daal guerre gi nga xam ne rek moo am ci Russie bokk na ci li nga xam ne rek moom moo ko waral. Yéenekaay gi duñu xamal ne kay jamono ji ñi ngay joxañ baaraamu tuuma société bi nga xam ne rek moom moo nekk ci Libye. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji nag jafe-jafe googee nga xam ne am na ci wàllum kérosène ci réewum Sénégal balaa yàgg daañu ko régler, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne rek moom moo Sophie Gladima, moom la ñu dénk wàllu pétrole ga. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom kay ay dige yoo xam ne rek jot na koo dox. Walf Fadjri yéenekaay duñu xamal ne mbir ma kay wàllum kérosène mi ay diggée ngi ci, waaye ndax mbir ma dina gaaw a régler noonu? Fekk jamono jooje yéenekaay gi duñu xamal ne ak lu mën di xew daal 3 fan yoo xam ne rek joxe nañ ko balaa yàgg jamono ji nag maanaam kérosène googee dana jàppandi ci réewum Sénégal. Fekk jamono jooje yéenekaay gi duñu xamal ne bu jàppandee itam. Les Échos yéenekaay duñu xamal ne coow li nga xam ne rek moo amoon ci faatuk asu soxna fi nga xam ne rek moom moo di Louga nee ma hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Yéenekaay gi duñu xamal ne kay mbir ma kay dafa mel ni jeexagul, ndax am na ñeenti sage-femme yoo xam ne jamono ji teg nañ leen loxo ba ña nga ca kaso ga. Yéenekaay gi duñu xamal ne am na ci ñaar ñoo xam ne rek jamono ji ñoom itam la leen tee dem moo di dañoo war na lor. Le Quotidien yéenekaay dëggal xibaar yi nañu kay mbir moomee noonu la demee, waaye nag jamono ji ñoom ñooñee nga xam ne rek teg nañ leen loxo 27 fan di weeru avril danañu jàkkaarloo àttekat. L'Observateur yéenekaay duñu xamal ne jàkkaarloo kay ma ngay am ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di syndicat yi nga xam ne rek ñooy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak nguuru Sénégal. Yéenekaay gi duñu xamal ne maanaam daal waa ànd gësëm ñoo fas yéene gësëm ak grève goo xam ne rek fas yéene nañ koo tàmbali tey nag danañu ko lawal. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay la leen metti moo di maanaam daal accord yi nga xam ne rek amoon nañ ko nguuru Sénégal, maanaam déggoo tey nag respecté wuñ ci dara. Sud Quotidien yéenekaay ne ko waxal wax ji jamono ji nag ña nga ca cinquième plan d'action boo xam ne moom la ñuy amal, maanaam daal grève bi nag dana tàmbali 20 fan ba jàpp 22 ci weeru avril. Yéenekaay gi duñu xam ne grève ba kay yemul ca fajkat yi, même ñi nga xam ne sax ñooy jaay garab yi ñoom tamit danañu dugg ci xeex bi laa wax. Ci jamono joj njiitu réew mi Macky Sall mel ni ku leen di dalal ne it nag hôpital bi nga xam ne rek moo di la Dantec danañ ko yeesalaat, maanaam daal ay milliards yoo xam ne danañu ko ci dugal fexe nag bu mu gën a méngoog jamono. Loolee nag lu yées 20 weer danañu ko amal. L'info yéenekaay dina xamal ne jamono ji kay njiitu réew mi Macky Sall moom kay maanaam daal lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne rek jot naa am ci wàllu ko politique ak yu ni mel ak taxawaay gi nga xam ne jamono ji fas yéene na ko amal élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal. Yéenekaay gi duñu xamal ne donte nag am na ci ñeneen ñoo xam ne rek ña ngay fàqe feneen ngir jëm si ci ñoom, waaye nag jamono ji moom njiitu réew mi Macky Sall loolee dafa mel ni war na caatee. Libération yéenekaay dina xamal ne maanaam daal bëri na ñoo xam ne fàqe woon nañ feneen dem ci moom, tey nag jëriñu ko dara. La Tribune yéenekaay duñu xamal ne Idriss Seck ak ñeneen. Direct News yéenekaay duñu xamal ne fi mu toll nii kay jaaxle dëgg la def, rawatina nag fi nga xam ne rek moom moo di Parcelles Assainies. Moom kay ma ngay dajale responsable yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee foofee ngir ay wax ngir lu jëm ci partem bi mën a nekk benn. Ba léegi yéenekaay bi duñu xamal ne capitaine Touré mi nga xam ne rek jotoon nañu ko dàq, tey nag waa mafia kacci kacci dajaleel ko lu toll ci 30 ci ay millions. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay dafa mel ni dañu ko doon toroxal far mu mujjee ci teraang. Laaj bi dëgg kay mooy Adji Sarr mi ngi noonu dafa ëmb fu doom ji toll. Daaneele ko L'Observateur yéenekaay duñu xamal xibaar bu doy waar, doomi Alioune Mbaye Nder bu jigéen boo xam ne boo moytul kaso ma ngi koy yët. Yéenekaay gi duñu xamal ne mook ñamu àndal kay ñoo doon sàcc ab commerçant, gannaaw nag baay ba fay na xaalis ba, waaye boo moytul nag la koy yoot neexul moom doomi Alioune Mbaye Nder jooju.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.